Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp, di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali, ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, te mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ak fu nu mën a nekk, ak waxtu wu nekk, ak jamono ju ne. Suñu Borom mi nga wax ak ñun ne ku fab tànkam teg ko ci taqwallah ba mu yàgg ba yàgg, Yàlla dana ko xamal, te ko Yàlla xam dootoo fàtte. Dana ko xamal ana lan moo tàqale dëgg ak neen, dana ko wan fan la dëgg nekk ak fan la ak neen nekk, dana leen xàmmee. Laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama barab yooyu ñu war a ràññee ba xàmmee ba xam fa la dëgg nekk wala nekku fa, nuñ koy xamee? Mu ne mooy foo xam ni fii boo fa demee fekk fa kañ fay fekk, boo ne ko surtout rek sam xel dem ci Yàlla. Su waxee ci xam-xam nga dolli ko, bu fekkonte ne xam nga dara, soo xamutoon dara da nga fa jëlee loo xam ne doo ko fàtte ba mukk, te day am njariñ ba faw. Waaye nag xam-xamam ba muy wax ca boobee jataay, ku fa jóge bu dee ngoon la, boo demee doo tala reer, bu dee ak suba la, bu fekkutoon nga ndékki doo tala ndékki, sakkantuma tala añ, sam xel danaan lapp ci àllaaxira. Loolu nag moo mat a jàngat. Da ngay dégg ñu naan njàngaleem sëriñ bi, tee ñu koo defoon njàngulum sëriñ bi, njàngulum sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa bind ndénkaan lii ma doon jàng léegi, woote na ca ña ñëw ñëw mu jox leen lam leen jox, ëmbalu leen ko wala mu kornatal leen ko, waaye dañ koo doxal ci kanamam bam ne nii da laa ko binde woon, mu leen mën ngeen a dem. Muy ñaari étape, jox leen ko ñu nafar, ñu jàng ko ci kanamam ba mu doon lam bind, mu ne leen dox leen, ñu dox ay fan, mu bett leen fekk leen fañ nekk ba xam ña nga ca waaw wala déet. Dénkaane ba moo nekk nii, daf ne audu billahi min asheytaan arrajim. Mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci seytaane ba lii muy wax seytaane bañ caa amu yoon. Mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci an nafsul amara bi suu, xel moo xam ne lam lay xiir dara jëmu ca kër. Ñaan Yàlla musal ko ci réer gi bànneex di yóbbe nit. Yàlla ñaan Yàlla musal ko ci bewloo gi seytaane di bewloo nit ba mu fàtte Yàlla. Ñaan mu musal ko ci pexe mi seytaane di jaare ci nit ki, jaare ko ci àdduna ba dox digganteem ak Yàlla. Wa min suui nafs wa min idlaali lhawa wa min gururi ixwaai sheytaan wa min gururi dunya. Daan ne ki bind xaraf yii, ku bind daa jàngulu, ki bind xaraf yi digal na mbooleem ku koy tuddoo naan moom nga topp lii mu bind fii, su ci jotee na ko daal tàmbalee jëfe fasaasa. Su ko jëfee fa alay fa lahum, bu ñu ko jëfee fa lahum, ku ko ci jëfee fa lahu, fa lahu ku ne xam na ne ak pay la. Wa amma man amana wa amila salihan fa lahu Jazaa'ul husna. Waaye nag ku ne ko sut xool ko ba xoolaat ko teg fee, fa alayhi. Wa in imtasal ka amara katibu hadihi alxuruf jamia atbaa'ihi bi muraa'ati ma katabahu huna, fa in imtasalu fa lahum wa illa fa alayhim. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Lam ca bind mooy yéen mbooleem ñiy wax ne man mii ngeen topp, tudd ca aw turu nit, tudd ca wenn sant, ku ca bëgg a bokk jëlal, ku ca bëgg a génn na génn, ku ca dugg te jëfe ko fa lahu, ku ca génn fa alayhi. Mook càkk. Nee na déglu leen lii ma leen di wax, waxuma ngeen déglu ko waaye ngeen dégg ko, te su ngeen demee ngeen jëfe ko. Te xam na nag bis bu set, bis bu Yàlla sàkk, Yàlla mën a dogal ma ñëw di xool ba xam nu ngeen def ak loola. Nee na bu leen wuute mukk ci pas-pas ak ci jëf li shariatul mutahara tëral. Bu leen def lu sharia def lu wut mukk, bu leen ko teg fu mu ko teg lu wut mukk. Doon nañ fàttalante ci ay bis yu néew lu wutale tahaara ak nadaafa. Tahaara moom la lislaam tudde ak catam. Catam lislaam mooy tahaara. Tahaara moomu moo yanu lépp. Jaamu Yàlla gu nit di def ci tahaara lay tege door a baax. Sëñ bi bi muy jàngale ci lenn ci ay téeréem, mat na ñaar jëm ñett, atteb julli, daf na julli yi juróom farata la. Farata mooy loo xam ne kenn mënu ko defaaleel kenn kenn, donte am nay xaaj, waaye farata ji ma tax di wax kenn mënu ko defal kenn. Nit mën naa baax lool, laabiir lool, julli tisbaar jot mu julli wàllam, bëgg a liqaamaat, ñu ne ko looy def nii? Mooy dama julli wàlleen ñëpp. Ñu ne ko déedéet, loolu digle wuñ ko, loolu bokkut ak sariya, bokkut ak sëñ bi digle. Bi mu jàngalee atteb julli ba noppi, daf ne laab nag mook julli ñoo bokk benn àtte. Lim féetee kaw mooy ci kawam la julli di jaar door a jàll fa mu jëm. Idi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qatan bada. Lépp loo xam ne bu amul lii du mën a sotti, loolee mënu caa ñàkk. Mu ne bu leen wuuteeg shariatul mutahara, shariatul mutahara mukk. Su ngeen nopp, su ngeen ca saxee ba sax ca ba sax ca, lu ngeen ci mën a boole ci xaqiiqa ngeen boole ko. Ana shariatu al mutahara al xaqiiqa, nu ñu koy déggee ci suñ waxiin mooy ku ne ku dëkk ci réew mi rek te amoon xel xam na gupp. Gupp mooy fóot. Fóot day am tooyal ba yër yépp tooy, fekk ber nañ yi weex ak yi am yeneen melokaan. Suñ noppee nag daal di def la koy xëbal, daal di koy gub, fete ko. Suñ ko fetee ba mu set, ñu lengali ko, door koo weer. Loolu mooy sharia, loolu mooy yoon wa. Loolu moom kenn kuy fóot ku koy teg, ku nar a fóot ku ko mën a teggi amul. Waaye nag bu woowee am na ci yoo xam ne bu ko neexee mu fudd ko paase ko, am na ci yoo xam ne bu ko neexee du ko fudd, waaye mënut a ñàkk jaar ci tooyal, gub, fete ak yelandi, daal di fo, daal di weer. Mooy ñaar yooyu. Su ngeen tegee seen tànk ci sharia, fas leen yéenee wuuteeg moom lu tor ne tarfata ayn. Tarfata ayn mooy xef ak xeppi. Su ngeen ko dundee ba dund ko ba dund ko, lu ngeen ca mën a boole ci xaqiiqa ngeen tàmbali koo jëfe, ndax dana yomb ci yéen. Balaa kenn pentiir day tabax ba noppi baraax, wala li ñuy def fii, balaa kenn karole day fekk mu tabax ba noppi. Daan ne shariatul mutahhar nag boo ko bëggee xam mooy al imaanu bi tawxid, Gëm Yàlla ju wóor, wéetal Yàlla, def ko muy kenn ci lépp. Daal di koy feeñale al islaam bil furuu al fiqhiya. Doo seet nam la juboo ak nam la soobe. Ki muy waxal daal moo ko xam ne am na iman bi tawxiid, am islam bil furuu al fiqhiya, di jàpp. Bu fekkee jàpp am na lu ko war a jiitu, muy cangaay, mu sangu. Bu njàpp ma baaxee ci biir cangaay la, mu soog a taxawal julli ba ponk yépp mat. Bu waree aji aji, su waree bu war ko ñëwee mu woor ko, su liggéeyee ba am lu génne asaka mu génne ko, ak niyatul xayr. Diggante yooyu lu baax lu ne lu mu ca mën a def mu def ko ca. Mais loolu mooy asharatul mutahhara bi ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara. Nag mooy weesu na étape bee, desu ko weesu, waaye miin na ko ba ay cëram yépp tàmm ko, ak xolam nangu koo def, ba ñépp xam ko ci moom, xam ne kii moom waxtu julli wu nekk bala moo am jàmm daa julli ji ba dikk, du tal ay wax. Su dee yor bitig sax day tëj bitig ba, métier moom mën a yor da koy tëj, bàyyi dem julli ji ba dikk. Su ko tàmmee ba tàmm ko nag, day mujj na jàkk digganteem ak boroomam. Lu muy yëkkati Yàllaay tax, lu muy teg Yàllaay tax. Moo tax mu ne imtisaal, topp ndigal boobu mu wax, mooy fi'lul waajibaat. Junj naa ko léegi, mooy farata yi, matal ko sëkk. Am na beneen borom xam-xam bu bind di wax atte yi, juróomi atte yi nga xam ne ci lislaam sukkandiku, di lu ne mu dugal ko ci am néeg. Ba mu agsee ci waajib, daf ne fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba thubuta aqlanil muxaal maxaal. Nee na imtisaal nag mooy def waajibaat yëpp, farata yëpp nga di ko taxawee ci lu wér, teg ca sunna ya muy manduubaat. Bu demee ba def yooyu ba jaanam wàcc, lu ko ci wóorutoon ba xam jag naam ndéet, mu yéwénal ko ci mu baaxaat yi. Bu dee koor ga, léeg-léeg mu toog ba yàgg rek mu um woor ay fan. Su dee azaka, amagul lu mu génne azaka, waaye léeg-léeg mu ne texeet ci àllam jox ñi nga xam ne soxla nañ ko. Su dee aji Makka te amagul alal aji Makka, muy def léeg-léeg mu umra ji. Yu baax yi bari na, lu ci ne am na naafilaam yu dul jeex. Waaye nag nee na kii topp ndigal daa am luñ ko tere, dañ koo tere digal ko. Liñ koy tere mooy moom mii nga xam ne moom la topp tamit wax ak moom. Lim ko tere mooy jëpp jëf joo xam ne Yàlla da koo tere, muy lu ndaw wala muy lu rëy, lu feeñ ak lu nëbb. Saa bu demee ba di ko bëgg a laaj, na fàttali ko ba xam mi ngi bokk ñi ànd ak sëñ bi waaw wala déet, ak ñi ko topp waaw wala déet. Su dee su dul noona, mu ne teg teggit tànkam fa saasa ne lii kat sëñ bi daf ma ko tere woon ca bataaxalam boobee. Xaraam na bu ko xasee ba xam, mu fas yéene duutu ko jege, duutu jege foofu mukk. Am na lu Yàlla tere ci Alxuraan, néewut bu leen ko def, waaye dane bu leen ko jege. Daa ñàkkom ñag wërale ko ne bu leen def, bu leen jege ñag bi. Kon la ca biir taxul muy wax. Sib nañ ko cala, da ngay dégg ko naan dañ koo sib rek, dañ koo sib rek. Sib mooy lan? Mooy ko soloon tey jii cuub gu rafet, ñépp di ko yéem, ñu toqal ca as eau de javel, mu xool ko ne amul solo. Léegi tey mu tàmbali caa feeñ. Ku nangu wut a génn, dañ koo sib dong, bu yàggee mu dugg ci lu xaraam, ndax ñoo bokk kër. Xaraam mooy borom këru sib nañ ko, donte doguwuñ ca tere ga niñ dogoo ci tere lu xaraam ba di ca teg am ak pay gu metti, wala mu jël as acide wis ca rek ne amul solo. Kee moom day soppi couleur, waaye kii day bënn yére yi.
Te bu dee ko xay dëgg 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 moom, yére yu bënn moom du ko nangoo solo, da koy summi sànni wala mu may ko soxla. Kam koy mayit su amee xel ne moom du ko soxla. Waaye lam ko tëjee nag moo mat a dawal yaram yépp. Bii sax ñu ne ko jàkk ne bu leen wuuteeg sharia, bu ngeen demee ba ca biir ba tàmm ko ba tàmm ko, ngeen teg seen tànk nag ci xaqiiqa. Lu ci nekk ci yooyu am na ab yax ci Alxuraan. Imaan bi tawxid moo yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi, ba aaya ba àgg. Waaye al islaam it, yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan. Silmi foofu lislaam la fay tekki, lépp ngay jël. Waaye bi mu mujjee mu tudd, ñu tuddee ko xaqiiqa, mooy al ixsaan wa axsinu. La ko gën a firi laata sëñ bi di bind mooy xadiisu Omar boobu siiw lool, ba jëmm ñëwee joo xam ne miinuñu ko ci gox bii ñu dëkk, waxuma laa dëkk bi. Kon day mel ne fu sori la jóge, waaye gisuñ ci moom menn màndarga muy waree ni kii daa tukki lu yàgg, mbubbam faggut rasut, mu sañ lool, ñëw ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog, moom moomee mu fat bëti woo moom yooyu teg ko ba mu sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fab ay yoxoom teg ko ci kaw penkub yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko dama bëgg nga wax ma lan mooy imaan dëgg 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 dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al imaan mooy an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi, mooy imaan. Mu ne ko al islaam mooy, mu ne ko al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa taxujja al bayt. Mu ne ko lan mooy ixsaan nag? Mu ne ko an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy li sëriñ bi bind fi. Nee na mbooleem koo xam ne danga koo topp, bëgg mu limaale la ëllëg ëllëg, boo ko nuyoo mu xam la, tegal sa tànk ci sariya bu laab bii. Boo ko tàmmee ba tàmm ko, dem tegaat sa beneen tànk ba ci xaqiiqa te bañ leen a tegg ñoom ñaar. Fa inna amaamakum ma daakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi. Na ngeen xam ne nag des na tuuti ci kanam, am na ko jóge na fa mu jóge jëm si ci yéen te du teggi. Yéen ñii lu ngeen gën a dox jëm ca moom, bala yàgg ngeen daje. Mooy lan? Dee, barsax, bis penc. Su boobaa ñu joxe nit ki fa muy dugg, Yàlla doon fa nu gënal. Waaye loolu fii lañ koy fàggoo. Moo tax mu wax fii ne yow mii ma topp, bu ñu la laajee noo tudd nga wax ko, ñu ne loo doon, lu dul aw turu kese kese, nga ne murid la. Nañ déglu sëñ bi wax. Yii mu wax nii daa mel daa metti. Teg sa tànk ci sharia doo wuuteeg moom ci dara. Su yàggee nga teg ko ci xaqiiqa doo wuuteeg moom dara. Di jaamu Yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, mel ni sëñ bi woowoon la tey ne la kees gi laa bëgg nga leeñ ko, lay ko, maasale ba noppi toog fa. Li ngay jëkk def mooy fexe ba pënd du jëm ci moom, pënd du jëm ci moom. Nga dem nag ba yemale ko moom mi la ko sant, ma nga fa toog ak toogu fa. Mais loolu mooy ihsaan. Mu mel day metti nag, mu ne waaw dana metti de, waaye nag bakkan mooy dox diggante nit ak loola, adduna, seytaane ak bànneex. Da ngay fexe ba daan sa bakkan, jëflanteeg moom ba jàggi ko ruur, nargan ko. Adim jihaada nafsi yaa muridu fa innahu sabilu ma turidu. Man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. Nee na saxal dàkk boo bëggee jëfe ndigal ci daananteeg sa bakkan, bu mu la digal mukk nga def, bu mu la tere mukk nga bàyyi.
Jéemuta daananteeg bakkanam kat ba jàggi ko ruur nargan ko ci suuf, xëlam ko, koloj ko, du jariñu fii, du jariñu fële. Wa kullu ma lillahi jalla turika fa innahu nahju xaramin sulika. Lépp lu Yàlla tere nga bàyyi ko te Yàlla tex te Yàlla tax, nee na su boobaa wan nga gannaaw mbedd mu mag ma jëm ci lu xaraam. Waaye su fekkee li Yàlla tere yaa ngi wet wetal ca wet ga di wut aw lay, bu yàggee nga ne dagaj ci mbeddum moo xam ne bu ñu la nee ko moom neel xaraama ko moom, te bu yàggee nga dugg këram. Waaye wa kullu ma li wajhi qad uxida fa innahu ka waajibin qad yuxtada. Kon boog sëriñ bi ànd ak moom yombut, neexut it, neexut, daa metti. Xool leen ak dundam, bu ñu la ko nettalee ñaata at la ca dund li ñuy dund noonu muy niru lu neex. Koo xam ne ba mu jógee ca daara ja, ku jógee daara ja diggante ba mu fiy toog ci dëkk bi ñu war ko yóbbuwaat jeneen daara mu war a jàngi xam-xam wala mu war a jàng leneen, caaca mbul lay liggéey, ci lay xame mbedd yi, ci lay xame gaa yi, jutu caa jaar. Déedéet, ba mu ca waree jaar la dugg ci coono yi mu dugg, ndax da doon bañ la gaa yi doon bëgg, di bëgg loolu la gaa yi doon bañ. Kon bokk ànd ak moom yombut de, neexut it. Moo tax mu ne bu leen àdduna wor mukk, te seytaane day wor nit ci àdduna, wan ko loo xam ne nam ko misaale woon ci jigéen ju màggat sol lu rafet, nit ki xëy topp ko, saa bu ko jegee mu yokkaat ay jéegoom, bu dawee mu daw, bu waaxoo mu waaxoo, bu taxawee mu taxaw, ba jant bi sox mu muri la muuroo woon, màggat bu xubutu lam daw ci suba ak léegi fu mu mujj fenn. Dana ko jaare ci bànneex, dana ko jaare ci alal, dana ko jaare fu baree baree bari foo xam ne nit ki day dem ba fàtte boromam, fàtte digganteem boromam. Moo tax xadis boobu ma doon jàng léegi ci suñ jamono mooy xadaraat yi ñuy def, li ñu tuddee xadara. Nasul xadis mooy: yaa rasulallahi ayu julasaina xayrun? Qaala man dakkarakum Allaha ru'yatuhu wa zaada fi ilmikum mantiquhu wa dakkarakum bil axirati ilmuhu. Kon boog bépp xadara boo xam ne boo fa demee sa xel du dem ci Yàlla, lañ fay wax doo ci jële dara lu may kaf ak ree, doo fa xalaat dara ci àllaaxira, adduna rek nga fay xalaat, tuxoo fa gënut cib xadara. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.